Yëg-yëg bu kenn mënta wax rek, yëg-yëg boo xamante ne si daanaka làmmiñ mënu koo tudd, ndaxte lii sëriñ bee te amuñ lu ëpp Sëriñ Touba, te amuk ndimbal weesuwut lii. Ñuy tudd sëriñ bi di la tudd, di wax ci sëriñ bi nga di ca feeñ, loolu tawféexi sëriñ bi la. Kon suñu yëg-yëg ñun ak yëg-yëgu mbooleemu Xaddaayixul Fadaaxilu, wax dëgg fa neex Yàlla, làmmiñ mënu koo tudd. Xanaa bëgg rek ci teewaayu soxna yi, teewaayu góor Yàlla yi ak mboolem ñi nga xamante ne jóge nañ fu nekk ñëw ngir taxawee bis bi. Di sant ñi baax ñi nga xamante ne si ñoo fare woon ci njàngum alquran mais xasida yi nga xam ci subaak nëga ni wàccuñu ko benn yoon, ñee ngi ci kaamil bi, ñee ngi ci xasida yi. Kon loolu rek tawféex la, te loolu mooy taarixu bis bi, ndax journée xasida lañ wax, te ku ne xasida ne alquran, ndax xasida suñu boroom daf ma may Serigne Touba loo xamante ne si mën naa ne mayu ko ci kenn. Jëmmi alquran ak ni mu sellee, xasida yi di seggite alquranul karim, kon loolu tawféex la. Ñun nag Yàlla suñu borom dimbali ñu, ñu am ci ab cër, ndax am ci ab cër moo tax ñu tuddee ñu mbooloo miy durus xasida ci diggante Touba ak Mbàkke, ëhlu xasida, ñu di ko wax Xadaayixul Fadaaxilu. Kon loolu tawféex la, waaw, tawféex la, tawféex mënu koo weesu. Kon daal suñu yëg-yëg ci bis bi, suñu yëg-yëg ci sëriñ bi, wax dëgg fa neex Yàlla, làmmiñ mënu ko tudd. Xanaa di ñaan Yàlla suñu boroom nii ñu ko taxawalee ren, yàgg koo taxawal ay at, at yii jëm ci suñu kanam ñu gën koo mën a taxawal te mu gën a mën a kawe suñu njort. Bis bi nag ren alaa daw me na. Waaw, li waral déguisement yu waroo yi, ku ne bis ne woote di nga woo say jege ñaale, te boo nee ëxlu xasida, képp koo xamante ne si da nga yëkkati di durus xasida, yaa ngi ci biir. Rawatina nag daayira yi nga xamante ne si dañoo nekk ci biir Mbàkke ak biti Mbàkke Bawol, ñu yàgg leen a demali bis, ñu yàgg ñoo ñëwal bis, ñu ñëw tey wuyu suñu, moo waral couleuru déguisement yi nga xamante ne bokkuñu. Ñun nag suñu couleuru déguisement wa ngi nii, muy li ma sol, muy vert blanc, di couleur islam. Waaye gis nga fi couleur yoo xam ne ñii Baay Faal gi lañ, ñii waa Mafatihul Bichri lañ, daayira Nooru Daaray ni ak yeneen yeneen daayira yoo xam ne buñ limee yëpp dañuy juum. Ñu nekk ci taxawaay bi, nekk ci liggéey bi ci suba ba nëgëni. Kon loolu tawféex la, te lépp sëriñ bi rek ko waral. Waaw, ku ne xam na ne ba yoonu murid dee yoonu murid ba nëgëni, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal musul bëgg góor ak jigéen guy jaxasoo. Bañ na ko ba boo demaan fa nga xamante ne mooy diwaanam ci njaareem wala fu mel ne kër gu nga xam ne mës na koo sanc rek, dafa amoon kees soxna yi. Soxna yi daawuñu gisanteeg góor Yàlla yi. Moo waral ñun dañuy bëgg bu ñuy def bis bi, ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi nammee woon, ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi daan doxalee, donte lottu nañ ci, ndax sëriñ bi kenn mënu koo dab, kenn mënul mel ne moom, waaye ñu jéem rek sof ci suñuy jëf, def suñu kéem kàttan. Looloo waral li waa Bawol Média de xanaa sant leen, gërëm leen, te di leen ñaanal ci mbaaxuk Sëriñ Touba, fépp fu ñuy dégg télé wala fépp fu ñuy dégg rajo, ñu dégg leen fu ko raw, ndaxte ñoom de ñun ak ñoom ba bis bi tàmbaleegut, ba bis bi tàmbali ba ñu toll ci cëppaandawu bis bi, lépp ñu ngi ak ñun, sonnuñu, tàyyiwuñ, jaaxlewuñ, yuuxuwuñ, defuñu lenn. Fu ñu toll rek ñu ngi ci liggéey bi, te xéewale lool nag, seen lépp xéewale, seen lépp Baay Faale, seen lépp Daaru Salaam. Baol Média daal ca kaw ca kanam, ilal amaam ci lu baax, loolu rek lañ leen.